Gis nañ fi it ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawut, du dara, danañ ko wax waxee ba nit ñi miin ko. Loolu it li kilifa diine yi am nañ ci wàll wu diis gann wuñ war a yanu, ndax góor jigéen mas naa tax Yàlla faagaagal nit ñu bare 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 benn yoon, ña ca bokk ak ña ca bokkul ñépp. Waaye góor jigéen it su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees, ndax góor ak góor ak góor duñu am doom mukk, jigéen ak jigéen duñu mas a am doom. Kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax a baax. Wàll wi mooy lan? Képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen, waxuma góor jigéen ci boppam moom, góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Tuuba ak li ko wër moom, góor jigéen bu ñu bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mel na muy bëgg mu ñëw Tuuba. Duñ xaar Yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale, déedéet. Ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi, suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko. Lu tax ñu nangu loolu, dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baaraam, te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu Yàlla tere, te mën naa teg nit ñi fitna, ñu di ko fi bàyyi di ko défendre. Kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir bu ñëwatee këram mu bañ koo gis, te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sa tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. Ñaareel ba it ku ñu fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas, yàq nit, ñoom ñépp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli, du fi nekk ministre, du fi nekk député, du fi nekk, du fi nekk, du fi nekk, bam ne gàññ. Loolu seen warugar la, buñ ko defee ak buñ ko deful. Ak itam kuñ ne góor jigéen laat ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp, lu ñu leen te mën a jox ak nu mën a tudd, ñu bañ koo jël. Tey digle kenn bañ koo jël, ndax bokk yi Sëriñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim.